Seen nopp biir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Keroog ak mbër bi ma gis nii, dafa mel da nga sekk ci diggante bi. Ndax xam nga lii daan la dëgg?
Ci kanam léegi affaire bi sport la rek. Lu may wax gars yi.
Waaw.
Damay dalal seen xel bu baax. Mënul weesu lu dul sport. Entraînement la, lekk, tëdd, nelaw, concentration. Loolu kese mooy sport. Mais boo xalaatee ndax kii lii mun na ne wala mun ak moom mun a ne. Fii lépp a mun ne. Waaw, te Yàlla moo yor ndam. Te Yàlla bi yor ndam, Yàlla nañu Yàlla may ndam si kawam. Bu seen Incha Allah.
Mais Ada. Lac de Guiers dafa cadré Siteu. Siteu dugal ko ay kurfañ, Siteu génn saako yi. Bu la cadré def na noonu, ndax li Siteu defoon da nga ko def?
Ah yow, man nga wax.
Yow lay laaj.
Man nga wax. Borom 1000, sama gars yi 1000 clé la ñu borom, man 1500, 1300 clé yi.
1300 clé.
Man damaa mën a bëre, macha Allah. Te combat bi sax dinaa ko gën a wane. Waaw, dinaa gën a wane li ma mën. Waaw, te.
Mais man dafa c'est que problème man combat bi, xam nga moom gën a neex ndax.
Waaw.
Li ma gën a neex ci combat bi.
Waaw.
Lac de Guiers dafa bokk ci mbër yi ëpp mystique ci làmb.
Waaw.
Dafa bokk ci mbër yi ëpp mystique ci làmb.
Waaw, ëpp ngeen, waaw.
Te ñi ma gis ni xaw ma ndax pare nañ pour défier mbër. Jëla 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 saa.
Ihdina siraatal mustaqima siraatal lazina.
Jeex na. Loolu mooy la naan.
Ah non, man delloo ko laaj bi, man kay du ma nangoo tekki Tekki ma dara.
Loo bëgg a foofu?
Ñu comme amul lu ñu tiit suñu àdduna, ñun Yàlla ñu àndal, allahu amul lu ñu tiit. Ak fu mu munti jaar, fu mu munti jaar, Yàlla yor lépp. Te incha Allah rabbi ñu ñaan Yàlla ndam.
Mais Ada, Lac de Guiers da laa sut, dafa njool.
Waaw, bu baax.
Loolu moo ñu
Dafa am ku ne ma Ada mën naa bëre ku gàtt, mën naa bëre
Ada kan nga àndal?
Maa ngi ànd ak Moom.
Ngeen ñaar. Waaw, ñëw leen, kaay leen, kaay.
Yaa ngi nii. Mafia bàyyi.
Waaw.
Ay sama gaay
Ñoom ñaar seen version rek nga xam ne ñaari mbëri par la. Beneen bi mooy combat bi dafa nekk combat boo xam ne combat de revanche lay doon.
Revanche par procuration.
Waaw, par procuration, ndax Lac de Guiers dafa am lu mu jot a def biir Fass. Daan na fa Papa Sow. Mook Tafa Gueye 2.
Babacar Diallo.
Mu ñu bëre. Mu mais foofu noonu après doon def xaw ma recours xaw ma quoi, mais daan na Tafa Gueye ak Babacar Diallo ak Léegi nag boo xoolee dafa daan ñooñu noonu.
Non, Tafa Gueye da koo daan.
Ada Fass ñëw dugg Géejawaay daan ki nga xam ne mooy champion Modou Gueye. Kon mu nekk combat boobu combat de revanche, ñoom ñaar lamb bu doy waar. Après ci kanam dinaa leen wax ku ci nekk lan la war a mën a moytu sa morom. Combat bu neex ngi noonu biir champion kontaan ci yow.
Ay dara, mais dóor ba dóor bi man moo ma jaaxal.
Dóor mu daan, waaw, mun na ne. Lamb lu ne mun na nekk. Dóor mu daan mun na nekk, mais combat bi dafa nekk combat boo xam ne Lac de Guiers ba mu daanee Babacar Diallo dafa jug, ñu jox ko ne ko kaay ñu jox la nees pour nga mun a dugg. Ci la ñëwee jàpp nees daan ko jël bu rëy. Gars yi naan booy bi kan la, ñu ne leen kii mooy le puncheur du Waalo. Mu jug fa gas jël ko ne ko pour nga mun a woon yow sa performance dina la dugal ci kalaaf. Lac de Guiers ba muy dugg ci kalaaf te la fekkee Tapha Tine daan ko, fekk fay ñoom Yékini Junior bi nga xam ne moom moo nekkoon favori ci kalaaf, mu daan ko. Mu daan Issa Pouye mook Zos, ñu dem final, ci la daane Zos. Gars yi naan booy bi bàyyi leen ko xel. Depuis loolu ba léegi Lac de Guiers mu def ay performance ba yéeg. Ada Fass nag ba ko bàyyi paatu daane, mu ñëw Onde le Fou moo ko def mbër. Dafa daan ba ko Onde le Fou daane rek, Ada Fass ci la xamee fan laa war a jëm. Mu jigéen ñu jox ko caatu ngéer, mu rectifier boppam ci combat boobu noonu. Depuis loolu ba léegi ci la tegee ay dynamique de victoire, daan ay ñoom Jokal, ay ñoom Tapha Mbeur. Te boo xoolee fi mu teg tànkam ba léegi tegguwu ko. Mu nekk combat boo xam ne combat mag la ak xale. Mais man li may wax Ada, Lac de Guiers lu koy daan du ay wax. Lii daan Lac de Guiers numéro 2 Doudou, boo bëggee dégg-dégg mooy entraîné lu wow kongu, entraîné lu leer ni midi.
Mais li Lac wax.
Entraîné lu met mbed, parce que grand contre petit la. Loolu lan nga bëgg a laaj? Loo bëgg a laaj?
Dama ne li Lac wax léegi-léegi dinaa ko dóor.
Waaw, Lac de Guiers nag lépp pour jaay combat benn côté, mais moom mun na dóor Ada Fass mu daan, Ada Fass tamit mun na dóor Lac de Guiers mu daan. Parce que bu leen fàtte tamit Ada xale la te màgg na, mais lu mu nekk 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 xale, bëgguma Ada gars yi def ci xelam li ni man maay xale. Lac de Guiers bi ma gis ni wax dëgg neex Yàlla. Xale la comme moom quoi.
Ok.
Mi ngi noonu.
Jërëjëf Aïdara.
Mais di la bëggee, di la ñaanal jàmm.
Fii la ëppee.
Rang muy gaaw aja.
Ci koo xamante ni bii sa combat jàppaguñ sax dat nga mel ni dimanche ngay bëri, loolu causé na ma problème. Mais ba ma fa jógee, ñu dugg ci Lac de Guiers numéro 2, man moom damaa waaru parce que Lac sama loxo bi da koo naroon a damm. Gars yi da ngeen gis làmb ju doy waar parce que Ada dafa am lu ma ko laaj. Ah, Ada dama ne ko Lac de Guiers dafa cadré Siteu, dugal dóor koy crochet gauche, cadre crochet gauche, Siteu génn làmb ji abal ko ba Siteu ma mujj perte par ay points. Ndax bu la Lac de Guiers de cadré daw wut si la, nan ngay def? Mu ne su boobaa danaa ko daan jël bu rëy. Loolu la ma Ada wax. Mais sa waay, làmb ji nee naa la lu nit ñi yaakaaru danañ ko gis si làmb ji.
Mais moom mi ngi wax mu ne dóor mu daanu, ndax combat bi gëm nga dóor mu daanu ku ne?
Pourquoi pas, pourquoi pas? Ada Fass dafa ñeme Lac de Guiers de xeexkat la te dóor mu daanu nag kaay ma xamal la de, ku nekk mën nga kaa def sa morom ndax sa doom sax mën na laa dóor ba kaaw. Waaye nag yaakaar naa ndaama ak njool moom bu ñuy bëree, li may yaakaar du ma neex quoi, loolu du dal sama xel.
Cey.
Waaw.
Lan ngay wax Gaston Production bi tëgg combat bi?
Ay ndaanaan lañu. Wax naa leen neneen nekkuñ benn promoteur boo xam ne dañuy jël rek jël benn groupe di leen tëgg ren, di leen tëgg déwén, di leen tëgg déwén jéeg. Dañoo jël cuqati xool li gën a neex ñu tëgg ko.
Cey.
Na leen bàyyi xel de.
Na leen bàyyi.
Parce que ki tëgg Reug Reug ak Boy Niang, ñu wax nga teg ci claf, ñu wax nga teg ci Thiat Daouda Fall ak Amaneex, ñu ngi di Lac de Guiers 2 Ada Fass, kooku nañ ko bàyyi xel.
Cey bàyyi naar.
Waaw.
Combat de relancement diggante yaa kii Jokal aca di la bëggee keneen ki tamit ñi mais mbër mi
Ñaan ngay àndal? Ñaan ñaar ngay àndal? Kaay leen.
Président.
Waaw, kaay leen, waaw.
Waaw, ma acca bo.
Ñaari ñaari.
Mais mbër, balaa ngaa dem.
Non, mbër.
Ñaari ngay àndal, waaw.
Mais
ñëw leen, waaw.
Péral day ñëwaat. Péral day ñëw.
Mais mbër.
Péral moom kii boppam day dugg, kii dugg boppam après.
Waaw, non, Père Ali xam nga mooy signé contrat bi après. Moom day toog ba war a signé, ñu woo ko mu ñëw quoi.
Ok.
Ok, ñëw leen nii.
Naa laajal ko gaaw.
Mais champion bi, xoola, Aada laa doon jël fee léegi.
Waaw.
Aada nee na lu la mbër musta def dara la ko def fee si digg arène nationale bi. Aada mooy wax. Ma ne ko Lac de Guiers 2 toj na Fass, mu ne ñoom moo ko waa Fass la, lii maag moom la.
Ah bon?
Loolu la wax de.
Dinaa ko dóor ba mu tëx. Dinaa ko dóor ba mu tëx.
Dóor ba mu tëx. Dégg naa mbër, dégg naa lu nekk, dinaa ko dóor ba mu dee, dinaa ko dóor ba mu daan, dinaa ko dóor ba mu tëx. Tey laa koy doog a dégg.
Loolu beneen affaire la.
C'est bon. Président du yàgg moom, taxawaay bi du yàgg, day taxaw ne 5 minutes rek.
Kon dinaa ko dóor ba
Champion dafa mën a bëre. Te tey day jël ay adversaires yoo xam ne moom ñàkk am adversaire moo tax muy bëre ñoom. Te tey moom dafa am wàll ci làmb. Li ma la waxoon rek laa lay waxaat, mbër, bul découragé, fi nga teg sa tànk foofu la. Lépp lu am rek xamal ni Yàlla la. Mun nga daan ku nekk te ku ne tamit mun na laa daan. Nekkal sa entraînement rek. Saa yi su ma la gisee, bi mooy deuxième fois ñu gisee, te saa yi su ma la gisee damay gis état de forme. Kon amal ci beneen champion bi nag mooy Mathieu. Ma dama ko sonal nag. Li tax ma sonal ko moom, wax dëgg Yàlla, dafa bokk ci mbër yi xam dafa leen di cadré. Tey bu am woon performance wala bu nekk woon mbër, du ma ko sax faal, du ma ko sax lijjanti. Mais dama xam ne dafa nekk ci yoon te mbër la, champion la, ndaanaan la, mbër te tam gën a la góorgóorlu rek.